Baax, sans oublier docteur Djibi Diallo, ñu koy nuyu bu baax, kooku suñu inconditionnel la. Doore ko Tribune yéene kaay.
Waaw.
Li Bougane Gueye Dany di wax temps yi tey mu neex la jël. Non, Bougane nag yëngal na game bi. Tribune yéene kaay nee na Bougane dafa yóbbante galgal kii nga xam ne moo di Ousmane Sonko ci campagne bi la ñu ne. Nee na que li ngay wiiraasu nii yëpp, di accuser nii yëpp, di waxantu nii yëpp, du wax ji. Wax ji moo di. Mooy Ali Kalaj, Ali Kalaj ji moo di criminalisation de l'homosexualité. Boroom ñaari tur yi. Bougane nee na ko waxal ci wax ji. Dama la xoolal lancer défi. Dama bëgg ci campagne bii nga ne askan wi jàkkaarloo yow, yow nga jàkkaarloo askan wi.
Taxaw publiquement.
Nga wax ndax boo demee Assemblée nationale yow di nga bokk ci ñii di voter loi buy tere mbirum borom ñaari tur yi fii ci mim réew. Nee na que ni Bougane insiste sur le silence de Sonko. Nee na ko bi ma la ko waxee ba léegi waxoo ci. Te foo dem micro yaa ngi la daal. Ay nit ñi ngi jàkkaarloo yow. Mais kaay ci lii wax ci Ali Kalaj ji mi ngi. Les Sénégalais sont fermement opposés à l'homosexualité. Nous ne la tolérons pas.
Te normalement cellum Ousmane Sonko.
Cellum Ousmane Sonko nag du ay nelaw.
Mënul doon ay nelaw nag.
Dañu bëgg ndax di nga confirmer li nga waxoon dañu ko toléré ci miim réew. Am di nga bokk ci ña nga xam ne ñooy voté loi bi criminaliser homosexualité ci miim réew.
Ndegam yaa ngi yee ay pastike.
Waaw ko ndegam mi ngi yëy.
Foofu Sénégal a neex.
Foofu léegi nga mel ni Mame Mbaye di wax ay gros mots rek. Xam nga tës bi ku nekk ak sa rôle. Mantu moom dafa bu dee gros mot rek mu ne Mame Mbaye. Tamit xam nga ni kii mi ngi yàq sama der.
Lu yàq sa Déedéet.
Mi ngi yàq sama der. Te ñëpp xamee ñu ma lool.
Non, meloo noonu nag.
Man ak cell lañ ma xamee donte du ay nelaw.
Non, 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 non.
Du ay nelaw. Nee nañ ko waxal ci lii yow Ousmane Sonko. Sonko avait promis donc de la criminaliser dès son accession au pouvoir. Présidentielle la woon. Waxoon ne bés bu yeggee ci nguur gi dinañ ko criminaliser. Bougane ne ko man li may laaj bariwul. Page bi seerul. Jarul daw bu sori. Micro yaa ngi la tiim. Da ngay wax rek. Addu ci askan wi nag laa jëlaa témoin. Ndax Ousmane Sonko dana ca wax am déet parce que campagne bi jeexagul. Li ci kanam raw li gën. Mais s'abstient désormais de s'exprimer sur ce sujet que les Sénégalais ne tolèrent guère. Président Macky Sall bi ñu ko ci laajee guddul gàttul ci digg ba lay jaar. Tant que maa ngi fi kenn du ko accepter ci miim réew. Ma président Macky Sall loolu la waxoon. Tribune yéen kay daal di ciy dikk. Dikk na également ci baykat yi ñu ngay yuuxu. 5 millions de paysans, 600 000 pêcheurs en colère. Mer ba futt la ñu def. L'Alliance Sauver le Sénégal interpelle président Diomaye. Yéen kaay bi daal dina ci dikk. Dikk na également ci mbiru Dora Gaye. Nee nañ colonel Cheikh Sarr dañu ko tëj ndax complicité d'escroquerie. Ana Dora moom? Yéen kaay bee ci dikk de, du sama kàddu de. Fitna gi ci campagne bi. La vision de Barth pour les collectivités territoriales. Il s'engage à les rétrocéder la collecte et le ramassage des ordures ménagères.
Ah bon?
Loolu décentralisation la. Gestion des ordures ménagères. Barthélémy Dias kàddu yooyu la yëkkati.
Am na solo de.
Mooy loo amoon ci temps communauté urbaine de Dakar. Avec des Mamadou Diop.
Waaw, moo amoon.
Waaw, xam nga demoon nañ fi daan entente Dakar tam.
Kan
Waaw, léegi pour dooleel collectivité locale ñu delloo leen wàllu boobu ñu koy gérer.
Loolu la bëgg andiwaat.
Waaw, mooy budget consolidé d'investissement bi tamit.
Très bien.
Ñu ciy gën a cëral.
Très bien.
Vraiment ay propositions pertinentes du maire Barthélémy Dias.
Très bien. Mu ngoog Walf Quotidien daal di dikk. Campagne électorale. Anta Babacar Ngom condamne toute forme de violence.
Damaa gis ñu di ko tuumaal naan ko ay moo def li nañ bàyyi jàmbur nag. Anta moom dóore wut fa. Faywul nag.
Anta wax fa dëgg ne
Tooñul nag, nañ bàyyi jàmbur.
Moom xam-xam lay dóoree.
Lu ko waay wax Tooñ ko nag.
Lu ko waay waxal nag tooñ ko nag, lu dul mi ngi battre campagne am ci fulax ci fayda.
Xam-xam lay dóoree, xam-xam.
Linguère Pro Max.
Waaw, moom wax dëgg yàlla.
Xam-xam la leen di dóoree.
Anta Babacar Ngom condamne toute forme de violence ci campagne bi. Ouverture biennale mi ngi 15e édition bi, le tableau de Diomaye aux artistes. C'est que nag artistes yi war nañ leen dimbali ci mim réew de. Artistes yi surtout plasticiens yi ñoom war nañ leen taxaw de, metti na si ñoom de. Danse des transhumants. Yéen kaay bi daal na siy dikk ndeysaan, roñ roñu dem, roñ roñu dikk. Mi ngi Abdou Mbow, Sonko se prend pour le petit Dieu qui a présenté le prophète Ah, l'omniscient Abdou Mbow tamit, yow say moo dafa rëy de. Mi ngi may fàttali demi-dieu, film boobu.
Ba demi-dieu, waaw.
Bamba xaw ma.
Bamba, Bamba la, Bamba. Bamba ivoirien bi.
Ivoirien bi.
Ndeysaan.
Oh, demi-dieu.
Oui.
Point actu. Waaw, man mag ji maa ngi ñëw xool sa vocal bi yaa rakk ji Xadi. Point actu législatif, ces investis qui votent Pastef.
Mame Mbaye, xam nga lu ma jaaxal? Ñoom nee nañu transhumants yi seen gars yi quoi, dof yi, loolu la leen gëmal.
Waaw.
Xam nga nee nañ leen léegi transhumants yi quoi, dañ leen di nax bu ñu gañee ba pare après rëq seen digg. May leen léegi nañ leen wax bon sens.
Ñu wax.
Léegi ñooñu bu dee dañoo sàcc xaalis bu lewul lañ jël, xam nga campagne ko. Wala xaalis bu lewul, xam nga lañ campagne ba fal ci ay député. Léegi loolu après yéen loolu ban sens la am quoi? Xaalisu guerre, xaalisu corruption nga campagne ko, après nga ne da ngay xeex corruption. Xam nga mooy li may waxati quoi, c'est que bi ñuy defee transhumance ba pare, loolu la ñuy gëmloo gars yi quoi. Après dañuy rëq seen digg. Fan la ñuy rëqee seen digg?
Ah, doy na waar di. Ces investis qui votent Pastef, mais li ci gën a doy waar moo di yow dañu la investir ba pare ci liste.
Vraiment.
Yow nga dem buuxante xëccoo ba ñu investir la ci liste. Moo tax li ndaw si wax, Fabouly, Fabouly bu Kolda.
Fabouly Gaye.
Non, du Fabouly Gaye de.
Fabouly góor la de.
Tipa Fabouly.
Waaw, Tipa Fabouly, oui.
Mais mayul dara transhumant yi.
Non, dëgg.
Nee na leen bu fekkoon toog ngeen fi 2 ans, 3 ans sax, nga ne ah, gouvernement bi kat xool nañu dañoo tële, ñu ne ñun ñëpp nañ dem jàpp ci loolu sax, mën nañ ko xaw a rafetal.
Oui.
Mais 6 mois ñii 7 mois installé guñu, toogaguñu.
Ba pare teg la ci liste.
Yow toogaguñu, yow nga roñ roñu dem, mënoo koo jubbanti, mënoo koo layal, mënoo koo rafetal.
Non,
Non, Tipa dëgg la wax.
Non, Mënta nekk.
Mënoo ko defar.
Mënoo koo def. Lan moo fi ñor ba ñu koy màcc? Koo xam ne yéen a jàkkaarloo defante ci présidentielle, mu yóbbu la ardo am 54 %, teg la ne le amul loo ko yàqul ci élection présidentielle ci campagne.
Bu caaxaan weesoo, et que sénégalais yi may déglu, peuple sénégalais dinañ voter Pastef muy dawalee nii transhumance? Damay laajte quoi ndax.
Question la bu ñuy laajte.
Non, parce que réew bi itam réewu Lat Dior Ngoné Latyr Diop la ak réewu Alboury Ndiaye. Ngor fii la meññ, màgg fi, sax fi. Dañuy wax dëgg tamit quoi, yi fi jaam yi nii, lii nii, et que nangu peuple sénégalais dina ko nangu lii nii, ndax lii suñuy xar baax la.
Waxuma la loolu.
Non, parce que xam nga bu ñu koy wax di ree nii, dafay mel ni affaire bi dafa sérieux wul lool, mais lii c'est trop sérieux.
Jigéen, surtout jigéen.
Waaw, mais
ay valeur, suñuy valeur la ñuy yàq.
Ali doy na waar di.
Ñàkk jom bi kenn mësu ko gis.
Mi ngi xeetu ñàkk jom bi.
Ah.
Mi ngi nee nañ gannaaw Déthié Fall 180 degré La def.
Vraiment.
Man su ma gisee mu yëg ci kaw oto bi toog ci wetu Sonko, nee ne day campagne baat campagne, man damay rus te sama yoon nekku ci. Mais nag choix am la, dañ ko koy nangul, amul problème.
Ah dë, mais soit da nga koy Balaa ngay ànd ak say moroomu gor ngay def choix boobu ba pare.
Magum jëmm bu def la ngay def kay, nangul ko ko rek. Cinquième sur la proportionnelle de Sàmm Sa Kàddu, mi ngi waa ji Mbergane Kanouté nag.
Vraiment.
Surtout jigéen. Yow am nga ñaari Am ñaari, am retraite parlementaire.
Dame de fer bi mu doon jaay. Waaw, luy daw bi daanu. Lu xew?
Utal sa bopp taas goo xam ne gàkk-gàkk goo xam ne du deñ mukk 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 mukk, ñu naan la.
Nee na la transhumance est répugnante et vulgaire avant d'être contre-productive et préjudiciable au Pastef.
Valeur yi mu doon prôné.
Maodo Malick Mbaye moo ko wax. Maodo Malick Mbaye moo ko wax.
yi mu doon prôné yëpp.
Mais itam lii kenn xamul lan la quoi.
Xaw ma looy wax waa koñ ba de.
Caravane Sàmm Sa Kàddu, Bougane Gueye Dany fu mu nekk nii daanaka moo gàddu bës bi di dem. Fu mu dem mbooloo mi foog topp ko, dañu ko namm. Nee nañu mi ngi Bougane l'attraction à Tivaouane, leader de Gëm Sa Bopp acclamé par les militants dans la capitale des Tijanes. Ay nag tay nag dafa gàddu bës bi nag di daw nag. Cey Yàlla baax na. Taas Thierno Alassane Sall nee na loi d'amnistie 2024 bi bu demee Assemblée nationale moom dañu koy teggi.
Gor a nga nii de, gor pire la nag.
Mi ngi.
Thierno Alassane Sall.
Ah.
Oh, kii gor la.
Waaw, genre gi moom kenn xalaatul sax ñuy jékki roñu roñu. Waaye léegi Le Quotidien yéen kaay mi ngi nii, nee na ay accusation lay def, ay menaces, ay invectives. Sonko un procureur en campagne. Mi ngi mooy li foofu doon wax, bu fekkee moom it porté nañ ko plainte, waaye mais campagne bi la ñu ne.
May tëjee ko tëj de.
Campagne bi la ñu ne, donc waxtaane leen ko. Vague de ralliement des responsables de l'ancien régime au PASTEF, la constante transhumance. La ñu daan gis rek la ñu gisaat, roñ roñu dem roñ
Bi moo raw de, yamut ak njëkk ya de.
Roñ roñu.
Nguur falu takk transhumance takkar naa seen yi mi ngi doog a xaw ci histoire.
6, 8 mois.
Ci 5 mois nii, waaw, mi ngi doog a xew.
Lii de waxuma laa mbëkk mi politique waaye.
Waaw.
Barça wala Barça.
Man de sama xam naa, heureusement sama papa nekk fi daan def politique nag. Kàngam la woon ci wàllu politique, waaye bokkoon ci transhumance bi, xam nga dama koy.
Mais bul jommi, jommi amul heure. Wëlbatiku damul ndigu jaan.
Non, jommi Daa jommi sax fu mu ne.
Non, parce que wëlbatiku damul ndigu jaan.
Jommi daa jommi fu mu
Bàyyi leen ñuy wëlbatiku rek.
Le colonel envoyé en prison, Cheikh Sarr emporté donc par l'affaire PDG.
Ah, ñoom sàmm sa jikko, waa ji mu ne lan moom?
Doro Gaye.
Kële na le.
Ana mu sàmm sa jikko.
Sama xarit kay moom xàmmeetuma ko.
Mu ne Serigne
Je ne mène plus de combat de rue. J'ai changé de posture. Serigne Babacar Mboup, ex-coordonnateur sàmm sa jikko, génn na ci.
Walaay walaay, sama xarit xàmmeetuma ko.
Waa léegi.
Xàmmeetuma la de, xàmmeetuma la.
Opposition dafa metti nag. Mais moom sàmm sa jikko amul opposition, amul.
Non, ñoom plateforme la woon boo xam ne.
Lii mooy société civile.
Waaw, da doon xeex mbirum li nga xam ne moo jëm ci wàllu Jikko yàqu.
Jikko yàqu. Mais transhumance jikko bu yàqu la.
Mais nag comme
La moo gën a bon roñ roñu dem, roñ roñu dikk.
Comme changer na posture moom.
Xeex bi Mambay et puis ñooñ maa ngi moom ñoo ci àndoon de.
Ah.
Yendu naa këram journée entière.
Moom Babacar mii.
Ci xeex bii nii. Keroog wax naa ko xàmmeetuma la nag, mi ngi may dégg.
Ah waa Babacar, Babacar, Babacar.
Xàmmeetuma la parce que lii du c'est pas du yoon. Ngeen mobiliser tout un peuple sénégalais. Ñu tuumaal ay gor ay lu nekk, Cheikh Omar Diagne wax ko. Tey ngeen ne pat pataaral. Ne du ngeen wax ci ngóor jigéen gi.
Nee nañ que craignent réellement ces transhumants politiques? Weet gore wétaliku gore. Public yéene kaay mu ngi leen koy fàttali. Tel des caméléons, des membres de Benno Bokk Yaakaar changent du jour au lendemain. Ñi ngi nii te donc public ni nga def nii, jël seen photo ne ko fàng nii.
Laaj jëkkay.
Mi ngi Mame Boye Diao ci biir, Déthié Fall ci biir, Doura Baldé ci biir, ministre ba woon nu mu tudd? Nan Sall.
Malick Sall.
Mi ngi nii ci biir. Aji Mbergane Kanouté moo leen jigéen.
Gallo Ba.
Sama xarit Bouna Kanté nag.
Anañu?
Bouna Kanté ngi nii.
Ndeysaan.
Bouna Kanté.
Xam nga ne lii tam ñaaw na.
Mais Bouna Kanté mooy SG wu kii non?
Sosib waaw.
Mbirum Aziz Dabala ak Wali, Nabou Leye nee nañ obtient liberté provisoire.
Man menn mi.
Waaw, Nabou Leye.
Nabou Leye.
Waaw, mel.
Bu Aziz Dabala.
Waaw, nee nañ am na liberté provisoire. Le temps mooy yéen kaay.
Ah bon, loolu moom ca tës ga nañ koy waxtaan.
Les agents de la poste fu mu nekk nii en colère, mer ba futu la ñu def ndax marché bi nga xam ne moo jëmoon ci acheminement matériel ba mi ngi ni mer ba fut la ñu def ci mbir mi, nañ leen ca zappé. Yéenekaay bi daal dina ci dikka. Bougane Gueye Dany critique yéenekaay insiste sur le silence de Sonko, nee na ko mbirum criminalisation homosexuelle, borom ñaari tur yi nga la waay wax ci micro yaa ngi la tiim te mën nga ci wax, te xam naa ne mën nga ci wax, lu tax bëggoo cee wax? Loolu la ko Bougane Gueye Dany di laaj. Amadou Ba barricade le vote, nee na leen si critique yéenekaay opposition bi ñoom pouvoir xam nañu mënatuñoo gagné. Bàyyi leen xel bu baax transfert d'électeurs yi, mais mënatuñu gagné. Moom Amadou Ba nee na yéen Sonko, yow xam nga ne mënatoo gagné. Adji Mergane Kanouté fu mu nekk nii mi ngi bindoo ni tama gaañaa ngi koy tëggee boor bu ne. Le Peuple quotidien moo ko wax. Quand Pastef ravale son vomi. Yéen kaay bi daal na ci rik tama ko bu moos cey lii lan la. Propos de campagne, Sonko traîne en justice Madiambal. Jot nañu ko waxtaanee ci ndorteel li ñu jàll ci Vox Populi daal di ñuy jeexal. Encouragé.
Waaye Abbas Fall nekku fi.
Abbas Fall lu mu wax?
Affaire bi fu mu toll?
Azer.
Non, affaire Abbas Fall bii. Tu kii menace yi mu defoon naan jël leen jaas yeeg paaka.
Jaas ak paaka.
Fu mu toll?
Ah, mi ngi nii, est-ce que duñ ko dugal ci campagne bi? Xam naa dañ doon nee nañ, xam naa dañ naan da doon campagne.
Keneen sax xaw ma côté Bambey xaw ma.
Oui.
Qui a dit à peu près la même chose, sinon plus grave.
Vraiment.
Oui.
Nañ dem rek.
Annoncé à Pastef, Cheikh Oumar Anne et Abdoulaye Diouf Sarr démentent. Nee nañ dem ñu li ci kanam nag rawuli gën. Madiambal dans le collimateur de la justice. Tivaouane, Amadou Ba tire sur Sonko, encourager la transhumance après 7 mois au pouvoir est inquiétant. Yéenekaay bi foofu la génne. Ana Odia lu mu wax? Odia de daa mel ni kii la andi Adji Mergane Kanouté muy fecc ca transhumance bala bi tànk du laal ndax da koy gaañ, bi tànk du laal bi ndax da koy gaañ.
Yaa ngi Babou Faye de.
Ousmane Sonko mooy tëgg ni Adji Mergane mooy pàkkat ni.
Alioune Sarr CNCR moo ne ci gannaaw.
Kii kan la ni?
Ah, est-ce que du Aliou Dia?
Kii.
Aliou Dia.
Aliou Dia la.
Aliou Dia, force paysanne.
Ah, dem na. Kii di tëgg ni ku mu doon?
Kii Renouveau la jógee, Aliou Dia.
Kii Kanté, Bouna Kanté.
PS la jógee dem Renouveau. Jógee Renouveau Djibo Ka dem fekkee ab kii Ablaye Wade.
Yàlla baax na.
Jógee fa ñaar ci Macky Sall.
Kan, force paysanne?
Waaw.
Ayca, 3 minutes teg na ci 8 waxtu. Ngeen même ma souhaité joyeux anniversaire sunu taawu kër Vieux Mass Massamba, borom ñaari galon yi. Waaw, fu mu nekk nag mooy kilifa kër ga. Mooy taaw, moom la fi paa bi bàyyi en tout cas ca kër ga. Non, yow cadeau bi day ñëw.
Baax borom ñaari galon yi, Adama Jama Saw. Ñaari lingeer yi.
Yal na ko Yàlla dëgëral.
Te loo xam nag wala Maak sut sax.
Ak wér.
Kan taawu kër gi ba pare ñaari galon la yor te koo si gis jeeg la.
Jaajëf waay.
Vie kenn du yow da ngaa doon nga góor gi njaay de.
Kan mooy caat?
Maay caat bu góor.
Ah, fexeel jubóog moom.